Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi. Mën nañ ne coowal Aminata Touré boobu ba tey daal di wuyul dakk, donte le nag gis nañ moom mi nga xam ne mooy Aminata Touré daal di jot a posté waat comme ni nga xam ne rek noonu la koy faral di defee. Wante nag bi la yoon, gannaaw nag deal bi nga xam ne rek tuddoon na ko ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy waa APR ak waa PDS, xam ne woon que ne kat deal la bu nga xam ne rek deal bu rëy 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 la. Mën nañ ne deal boobee moo nekk deal bi nga xam ne rek tax na jamono yi ñu toll nii mu xam ne moom mii di Aminata Touré ne kat day jot li nga xam ne moom mooy ay menaces yu nga xam ne nag mën nañ ne yenn yi jóge na ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa PDS, wante beneen bi tamit jóge ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa APR. Mbir moomee nag moom mooy li nga xam ne rek moom la jot a xamle, moom mi nga xam ne mooy Aminata Touré, daal di wekk boppam nag comme ni ko président Ousmane Sonko defee woon rek, mu ne lépp lu ko dal nag nañ xam ne rek seen responsabilité génn si, muy ñi nga xam ne ñoom ñooy waa APR ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa PDS. Ndaxte kat jamono yi ñu toll nii mën nañu menaces yi nga xam ne ñi ngi koy jot rek ci téléphone am, ñii di ko wax que ne kat dinañ la rey bu fekkente ne teg nañ la bët. Tax nag mu daal di teel a artu comme ni ko Pape Alé daan faral di waxee rek, maanaam artu moom moo gën a àtte, te mbir moomee kat ca la nekk. Moom mi nga xam ne mooy Aminata Touré daal di xamle li ni mel, donte le nag jamono yi ñu toll nii mën nañ ne ba mu féetee ci li nga xam ne moom mooy opposition bi ba tey amatul jàmm, comme ni nga xam ne rek noonu la daal di dalee ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko. Kon nag buñ fàtte ne ci réew mi di Sénégal lañ nekk, nekk réewum démocrate. Kon nag moom mii di Aminata Touré am na droit tamit mu wane fi nga xam ne rek moom mooy péete, maanaam fi nga xam ne rek foofa la far. Ne kon li gënoon a fees ñu andi leen ko doon leen ko jukkil. Jaa ngeen jëf.